La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Aleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalu xalifatu sahibul fayda Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, yàlla na fi yàggati ànd ak wër, ci teewaayu Cheikh Baye ibnu Cheikh Mouhamadul Hadi Cheikh Ibrahim Niass, association des ressortissants bu Batamar ñoo leen di yëgal bésub diine gu mag war a am ajjuma tolloog 27 ci atum 2022 bii, muy le vendredi 27 mai 2022 ca Batamar. Programme bi nag nii lay tëddee: 7 waxtu suba bu jotee nañ tàmbali li nga xam ne mooy njàngum kaamil yi. 2 waxtu ci bëccëg, maanaam 14 heures, dañuy def li nga xam ne mooy inauguration jumaa ji, ànd ak julli jumaa ak ubbi tëg barab góor yàlla gu mag googu nga xam ne dañ ko doon yeesal, muy Maam Abdou Biteye radiyallahu taala anhu. Danañ tëj kaamil yi, ñaanal mboolem jullit yi, ñaanal mboolem Sénégal. 6 waxtu ci ngoon bu jotee danañ amal li nga xam ne mooy zikar àjjuma, muy xadratul juma, ànd seeg wasifa. Incha Allah buñ jullee timis ba pare nag, ni ñuy dem dellu si daluwaay yi. Gannaaw minuit danañ tàmbale li nga xam ne mooy gàmmu gi. Ki nga xam ne moo koy taxawee mooy Cheikh Baye ibnu Cheikh Mouhamadul Hadi Cheikh Ibrahima Niass, ànd ak Zakir Cheikh Pape Diop mu Baye Babacar Thiam ak groupe bi nga xam ne ñoom la àndal. Inauguration juma ak gàmmu ca Batamar le vendredi 27 mai atum 2022, bu ko kenn wutee.
Ngi làpp ma ne ah, xaw ma ñoo bokk fu ñu leen de sàmmale, waaye xam naa ne bokkuñ ko leen de sàmmal, ndax ku yonent Yàlla Muhammad de sàmmal sa caaw dafay rafet.